Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ñu njortu de rek moom moo daal di faat Aziz Dabala ak ki nga xamante ne rek moom mooy jarbaatam bi di Wali nag, daal dinañu koy teg loxo foofa ca diwaan bu Touba, ginnaaw nag bi ñu ko suspect ne moom ci jëmmi boppam rek moom moo daal di faat ñaar ñooñu ci ab appartement ba nekk ca Pikine Technopole. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne rek gendarme yi daal dinañu koy fësal ak brigade spéciale bu Touba, ak xibaar yi nga xamante ne rek suñu nattangooy Seneweb daal dinañ koy fësal, moo di ne rek ki nga xamante ne moom moo leen daal di faat ma ngay wuyoo ci turu Mamadou Lamine Diawo, ñu gën koo xam ci turu Modou Lo. Moom nag daal dinañ koy teg loxo foofa ca quartier Janatul Maxwa ci guddik biñ na suba la màggal gi, maanaam daal ci guddik ajuma. Ne nañ nag lépp rek mi ngi daal di door ginnaaw xibaar yi nga xamante ne rek jot nañu ko am foofa ca diwaan bu Touba, que ne nag ki nga xamante ne daal moom moo daal di faat ñaar ñooñu ma nga daw laqatu nag ca diwaan bu Touba. Mu nekk ab opération boo xamante ne rek bu ko bett la, ginnaaw nag bi ñu ñëwee wàcc def ab descente ca Jannatul Maxwa, ci lañu ko daal di teg loxo. Moom nag daal di koy placé garde à vue. Kii di Modou Lo daal dinay avoué que ne nag moom moo def crime bi, maanaam daal lépp la ñu koy toppee moom moo ko daal di def. Mu nekk ab maçon boo xamante ne rek ma nga fekk baax ca diwaan bu Pikine ginnaaw raay. Moom nag daal dinay yëkkati rek ay kàddu yoo xamante ne rek mu ñeel ay détails ci kanamu enquêteurs yi ci anam bi nga xamante ne rek moom la leen fàtte. Yëf yi nag mu ngi daal di am ne nag ginnaaw bu mu ñëwee rek ci appartement ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala, nekk fecckat bi nga xamante ne rek doon na ko fréquenté. Nee na nag ci ay déclaration, moom ci jëmmi boppam rek dafa dem ci appartement Aziz, doon ko ñaan nag xaalis. Kii di Aziz ba mu bañee rek ci la génnee nag li nga xamante ne moom mooy paakaam ba noppi rek daal di koy faat, jël nag ci moom téléphone portable. Nee na nag faat bi nga xamante ne rek faat na ko ngir nëbb jëf ji nga xamante ne daal dina koy def nag, ci la daal di dugg rek ci néegu kii di Boubacar Gano, ñu gën koo xam ci turu Wali nag, moom ci jëmmi boppam rek daal di koy faat. Mu nekk nag yëf yoo xamante ne rek daal dina koy avoué. Ginnaaw bu mu ko fàttee ba noppi rek ci la daw ak téléphone am. Bi ñu ko laajee nag ci kanamu gendarme yi, moom Jaawo nag dafa daal di weddi na rek seeni compte Wave yi vidéwul ko benn yoon, waaye nag seeni téléphone daal moom moo ko daal di jël ginnaaw bu mu leen fàttee ba noppi. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy fësal ne nag yëf yi bu mu amee daal dina koy wax ab xaritam, waaye nag ba mu ko waxee ab xaritam nag ci la ñuy ñëw rek te diwaan bu Touba ngir feetgee si nag màggal gi. Jamono ji ñuy wax nag gendarme yi biñ leen alerté que ne nag ki nga xamante ne daal moom la ñu jàpp ne moom moo daal di faat rek ma nga ca diwaan bu Touba. Jamono ji nag kii di Mamadou Lamine Diaw daal ma nga ca guddi gu bët setagul, ginnaaw nag bu mu ganesee àdduna ci atum 1999. Jamono ji ñuy wax ab détenu la foofu ca gendarmerie bu Touba. Ñu ngi xaarandi rek yan dogal nag lay yan dogal moom moo ñeel rek transfert am foofu ca diwaan bu Ndakaaru. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.